Di jox doomu aadama yi ñuy lekk ba suur, ànd si bëgg ak di bégle. Moom daanaka noonu la saxoo. Boo xoolee lii xam ne du ay caaxaan. 800 mbana moo tegee nii, 800 mbana.
من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بأمن وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون. وجهت كلي بحمد والسكور إلى ولي المؤمنين والسكور. كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لي سوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لي سوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن.
Ay waay, eh gañi Sëriñ Béthio di jëm ma ni ki gàcceel te leer na waa Tamba. Ay kamay laat xooni yaa di man ñaareel. Ma ni sama kër nee na may basam yaa daal. Kon bu leen réeral murid yi Seex Bamba ki leen moom wan na leen Sëriñ Béthio. Nangu leen dagal baratal baratal awul waay awul waay. Maam Seex ni dada way bay dukat xinaw waange dukkal leen asal tëgal ñu way waaje. Ndeysaan Sëriñ Béthio di jëm. Maam Seex ni dada way bay dukat xinaw waange dukkal leen ala tëgal ñu way waaje. Nangu leen dogal yaange. Ay sangub asan lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangub jëwriñ lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangub Ablay lay way caméra, ay waay mooy sunu cosaan. Ay sangub ale lay way, ay mooy sunu cosaan. Sangub sal mi lay way sal, ay waay mooy sunu cosaan. Sangub sal mi lay way sal mu daba, ah waaw mooy sunu cosaan. Sangub daba lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangub awa lay way awa, ay waay mooy sunu cosaan. Sangub Fat Njaay lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangu miñon lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangu biisu lay way, ay waay mooy sunu cosaan. Sangum nday mati lay way.
Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Waaw, ñoo ngi siyaaraat ñëpp tey ndokkalewaat ñi nga xamante ni kat waaw ñoo bokk bis bi, ñi nga xamante ni kat ñoo bokk bés bi di suñuy mbokki taalibe yi di cantaakoon. Waaw, mu mel ni ñoo ngi nii di dem Medinatu Salaam ba sey ne santale Serigne Béthio sangam ba, ndaxte kat li yaakaar naa ni du ren lañ koy soog a taxawal. Chaque année Serigne bi dimbali ñu wala mu defal ñu tawféex ñu mën koo teewee. Ba tax na tey jii nii kat di dëppoog 17 avril 2024, muy dëppoo bisu bi Serigne Béthio daje woon nag sangam ba Serigne Saliou fa nga xamante ni kat mooy Medinatu Salaam. Nga xamante ni kat bis bi Serigne Béthio ku ne gis nga ni mu si daan soññee ak ni mu si daan wootee. Dem na ba xamal nañu bis bii kat moo tax ñu raw si màggal gi, moo tax ñu mën ci yoonu murit. Waaye li tax na raw si yoonu murit.
Maanaam mooy 17 avril 1946 ba nga xamante ni moom la dajeeg Serigne Saliou. Tey jii nii kat di dëppoog 17 avril 2024, ñu koy santale sangam ba. Kon nag dañuy ñaan sëriñ bi defal ñu si tawféex ak dégg ba lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fa, wala lépp loo xamante ni kat yéene nañ ko si, sëriñ bi defalee ñu si ñu kawe suñu njort. Waaw, ñoo ngi siyaaraat ñëpp, di siyaar waa daara ji yëpp, di jiital siyaar bi jëwriñ universel Serigne Fallou Samb. Waaw, di ñaanalaat suñu sang bi Serigne Saliou Ndigal Thioune moom Serigne Béthio, mu yàggaat fi lool te wér. Yaa ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من
Waaw, loolu nag boo ma si laajee dinaa sawar, ndax waañu yi ngeen di gis mooy waañu Serigne Khadim Ngom Kardiorok, nekk foofee sa France, di taalibe Serigne Béthio. Yàqul dara nag ci liggéey bi, ndax fa sëriñam ba Thioune Demba Yacine Sagor tegoon tànkam, ba tey foofu rek la teg tànkam, muy bernde di jox doomu aadama yi ñuy lekk ba suur, ànd si bég ak di bégle. Moom daanaka noonu la saxoo. Boo xoolee lii xam ni du ay caaxaan. 800 mbana moo tegee nii, 800 mbana, 200 mbana tufe, li si des ñu def ko ay macaroni ak ay petit pois. Barke Serigne Saliou Mbacke. Moo tax moom sëñ Xaadim dañ koy ñaanal rek, lu mu man ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp si barke Serigne Saliou Mbacke. Man de wóor na ma ni sëñ Béthio bég na, barke Serigne Saliou Mbacke, ndax Thioune Demba Yacine Sagor lii rek la bëggoon. Moo tax wóor na ma ni tey non fa mu ne xool ba sedd na guy. Moo tax sëñ Xaadim ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ay xéewalam yokk si barkeb Serigne Saliou Mbacke. Yow it di la ñaanal nag. Waaw, seen site bi daal, waaw, Yakhine TV, maanaam fu ñu ko séentu ren jii, bu déwénee Yàlla na fooxee fu ko su njort si barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ñii kontaan loolu tey bég.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi, di siyaare mbokki taalibe yi, rawatina cantaakoon yi, taalibe Cheikh Béthio yi. Ñu leen di siyaar bu wér, di ndokkale mboolem cantaakoon ak fu mën a ne si bis bii nga xam ne mooy bis ba Cheikh Béthio daje woon ak Cheikh Saliou Mbacké, sangam ba sinu sangam ba sinu yaakaar. Waaw, ñu di ko wax xeetu anniversaire, di bisu cant, di bisu fàttaliku, bisu yërmande. Ah, ku ne xam na ne bis bii de Serigne Béthio fa mu ko tegoon, lu dul màggalu Tuuba ak gàmmu bu ko weesoo, bis bii dafa xam ne yërmande ji doon bawoo si Serigne Saliou di ball si moom, di law si gaañi. Ah, bis bi ko waraloon. Xanaa di ko ñaanal cuun, di ñaan ay ngërëmam di yokk fa Cheikh Saliou, di soññ sama bopp, di soññ waan mbokk cantaakoon yëpp, ñu fàttalikuwaat ah la doonoon mission Sëñ Béthio, li ko doon Sëñ Béthio, yërmandeem ja, Sëñ Béthio yaatoom ga, Sëñ Béthio ndimbalam ga. Kenn ku ne Sëriñ Béthio jaar na ak yow foo xam ne ah day mel ni yow rek la dimbale, day mel ni yow rek la jàppale. Waaw, kon de bis bi na ngeen xam ne lu ngeen si gis gaa ñi xeeb nañ ko, ndax Sëñ Béthio kenn amul fayam. Dañoo ne di jéem tey ñaan rek cuun, di ñaan ci barkeb Cheikh Saliou mu daje yërmandeem, daje ngërëmam, daje tawfeexam, xéewal yi ball si ñëpp. Sëriñ bi def lépp muy benn ci barkeem ak yërmandeem, na ñëpp nekk benn, na ñëpp ne si jàmm, ñëpp ànd fàttaliku Sëriñ Saliou ndigalam ya. Waaw, nañu xam ne fii àdduna aw jaar jàll la rek, comme jaar jàll la rek.
Kenn ku ne xam li la fi indi te bàyyi la fi rek nga ne fi. Waaw, di tuub di jéggalu, dañoo sonn ba mënuñoo guddal kàddu yi. Ah, liñ bëggoon wax lépp su mënuñu ko wax, day mel ne ñoo coof rek. Kon nag ñoo ngi leen tuubal bu baax a baax di jéggalu. Jërë ngeen jëf sëñ Ablaye, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Yakhine TV, Yakhine TV yàlla na daj àdduna.
Yaay sama seede.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Danañ ko gën a yaatal aw incha Allah. Amiin, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mais tey mbig mi nga mën a wane.
Waaw.
Si mën a yi ñuy joxe.
Waaw, lii day jëf joo xam ne ku ne xam cant nga xam ne berne la rek, togg yi joxe te doo si am xëj, doo si am seen. Waaw, lii mooy dëgg dëgg cant gi. Waaw, berne rek, togg yu neex. Waaw, def ay tufe, ay ñami Tuuba, ñu di ko wax xalfatu, ay xeeti macaroni, waaw, ay xeeti boisson yi, fruits yi, xeet yëpp rek. Waaw, daanaka 1000 mbana. Waaw, moom la ñu taal, gaa ñaa ngi si penc mépp, moom la si weesoo baas bi, loo fi gis rek mbana la. Waaw, di sant bu baax rek, sant.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñu ngi ñaan yërmande Serigne Béthio gën a wasaaroo suñu kaw. Serigne Saliou ndigal moom Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Saliou ndigal moom Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax. Waaw, tey siyaare mbokki taalibe yi ak ñi ñuy déglu ñëpp. Waaw, moom day kàddu yi li ko waral rek moom ak cant képp la. Waaw, ndax bisu 17 avril bii nga xam ne nii ci la ñu nekk, te mu doon loo xam ne nii day ndigal ci ñun. Waaw, ndax kat bis bii ku ne xam na ni ñun cantaakoon yi lépp lu ñu am lu ne bis bii ko waral. Rawatina nag bis bi doon ndigal ci ñun, suñu sëriñ yëkkati ko digal ñu ko ngir saa bu ñëwee ñu koy fonk, da ci defar ay bernde yu bari te neex di ko joxe te duñ ci am xejj ak seen. Loolu sëñ Béthio ñu ko jàngal, ndax kat moo ko wax, moo ni Sëriñ Saliou moo ni ko neel sa waa kër ñu fonk màggal gi, neel sa waa kër ñu fonk gàmmu gi, neel sa waa kër ñu fonk xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Nee na nag moom moo ci yokk ndigalul 17 avril gii, moom moo ñu ko digal. Waaw, kon loolu di tawféex ci ñun, di ndimbal ci ñun. Waaw, ndax kat ab sëriñ boo ko jébbalee sa bopp àddina ak alaaxira, li ngay taataan ci moom mooy déglu ay ndigalam, te lépp lum la tere nga bàyyi ko. Ndokk nag bi ñu sëñ Béthio digalee nargaan ñu ci. Waaw, ndax bis bii kat day rawukaay. Bisub 17 avril bii képp benn bépp taalibe boo xam ne nii fës nga ci ba ràññi ko ci rek, di nga ko rawe sa moroomum taalibe mu ko deful, ndax loolu sëñ Béthio ñu ko dimbalee. Waaw, ndax ak cant la, te ak cant kat dafa amul tànki ginnaaw. Ku ne xam na ne sëñ Béthio ba muy door cant gi ci 7 kilo yi ndawal la ko tàmbalee. Bu ñu demee ba yëf yi barkeel ba toll fii mu toll, loolee ak cant képp ko man. Waaw, loolu ñu ciy santaat bu baax a baax. Ku ne xam na ne cantuk 17 avril it ba muy tàmbali melul woon nii. Kon bu ñu demee yëf yi ba, ndax yëfi Sëriñ Tuubaa moom continuité la rek. Waaw, ndax sëñ Béthio du fi jóg, ndax ñun topp ñu jëmm, dimbali nañu ba nu xam ni sëñ Béthio ak leer la, te leer googu leer nañu du fi jóg, te mooy jëmmi Sëriñ Saliou ndigal, ndax moom la ñuy xoolee jëmmi sëñ Béthio ji. Kon bu ñu dimbalee ba bis bii ñu tàbbi ci nii ñu ciy tàbbee, nekk ci nii ñu ci nekkee ci liggéey bi, boo xoolee gis mbana yi nii mu toll, gis nag yi, nga xam ni yëfi Sëriñ Tuubaa dëgg la. Ndax bu dul woon yëfi sëñ Tuubaa rek, yëf yi du mën a barkeel ba yegg fii. Kon doon gi mu doon yëfi Sëriñ Tuubaa moo tax yëf yi yegg fii. Kon santaat nañ ci bu baax a baax a baax ban ci nekkee ba nu bokkee ci sabab yi. Waaw, ndax kat sëñ Béthio ñu dimbali rek, ndimbalam la ñu am rek. Mënoon nañoo gën a yées suñuy morom ci ak mbon, waaye sëñ Béthio ñu dimbali ba nàmpatal nu ci ndigalam yi, namunoo def lenn lu dul li mu bëgg. Sëñ Béthio moo nu may soxna, moo nu may kër, defal nu ak njaboot, tuddal nu ko, ñu am taaw mu tudde Serigne Saliou, jigéen topp ca mu tuddal nu soxna Jaara Buso, ku ca toppaat góor ñu tudde sëñ Béthio. Loolee ak cant képp ko man ci ñun. Duñu tudde ay tur yoo xam ne ay tur safaan la, ay nangam ak nangam, te loolu lépp ci cant gi la rek. Kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax ci bisub 17 avril bii nga xam ni ci la ñu ne, ndax duñ ci génn. Waaw, muy mel ni santaat nañ bu baax. Ñu ngi nii nag taxaw ak sunu jëwriñ Jëwriñ Moustapha Niang, day mel ni kaddu gi sax daanaka mënoon naa ñàkk, waaye moom moo ne rek nañ ci yëkkati ay kaddu. Waaw, ndax sëriñ bi moom bépp cantaakoon boo xam ne nii yaa ngi dund sëñ Béthio, ñu jox la micro ni la waxal ci bis bu toll nii, nga ñàkk cee wax, kooku kat xamoo li la sëriñ bi defal. Te ñun ay cantaakoon lañ, sëñ bee ñu yar, xamuñu lu dul moom, xamuñu lu dul sëñ Béthio. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax, tey ñaan Sëriñ Saliou ndigal mii yàgg fi lool te wér, te ànd ko jëpp njabootu sëñ Béthio. Waaw, muy mel ni mbana yi yaa ngi koy gis ni mu toll, baas bi taaru bii ngay gis, loolu lépp jublu ci lu dul sant Serigne Saliou Mbacké. Kon ñu ngi santaat tey bég lool, day ñaan Serigne Saliou ndigal yàgg fi lool te wér. Xanaa dañuy jox jëwriñ kàddu gi rek, waaw, bu am nu ci yokk rek.
Waaw, barkeb Serigne Béthio, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, yal na ñu gën a dimbali. Serigne Saliou ndigal Cuun yal na fi yàgg loolu te gën a wér. Waaw Mor, ni nga ko waxee rek, moom wax ji Serigne Saliou wax ni ko feeg mbiru Serigne Touba di dox, say mbir di dox, lii rek firnde la ci ni ko sa mbir daal lëkkaloog mbiru Serigne Touba. Te ñëpp xam nañ ni Serigne Béthio génnul biir Serigne Touba, ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Te bu ko waxee jox ko ndigal yii mu ko jox ni ko lii dee ko woote fa nga cosaanoo, muy Mbuur gii di fii di cosaan li nga xamante ni que fii la lépp xewee. Serigne Saliou fii la daan jaar ak sareetam bi, Serigne Béthio ñëw defee ko fii, mel ni daje ba taset la woon tey ba mu jur lii yëpp, ndax ndorteelu wax ja rek daa tënk lépp. Feek mbiru Serigne Touba di dox, say mbir di dox. Te ni ko jëwriñ Mor waxee, ay ndaw lanu te mënoon na ci leneen, waaye ndokk ba mu nu dimbalee ci Serigne Touba, xamal nu jëmmi Serigne Touba, te xam nañ ni Serigne Touba du fi jóg. Du ay jëmm joo xamante ni que da ngay jàpp karkaasu doomu aadama bi lii mooy Serigne Touba. Serigne Touba ak leer la, ndax sunu borom la mu diggeeg moom ñoom ñaar la, ndax mbiru sunu borom amul yemuwaay. Mbiru Serigne Touba noonu la demee, amul yemuwaay. Mbiru Serigne Béthio nii di Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou moo ni ko yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëggi dëggi jàpp ci man. Kii di taawam nekk fi di doxal liggéeyu Serigne Béthio bi nii mu koy doxale, ñu ngi ciy sant ci moom, tey ñaan Serigne bi gën a wéral cëram, kàttanal ko, dooleel ko ba fii mu yem ren mu yem fu ko raw déwén.